Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jamono yépp lañ koy waxtaanee, ndax waaye rawatina jamono jii, ndax moom mooy actualité éternelle, moom mooy l'actualité éternelle, mooy l'homme le plus célèbre de la planète. Léegi sondage bi ñu mujjee def la ñu reconnaître ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a siiw ci àddina bi, mooy nit ki gën a influence ci àddina bi ñépp de tous les temps. Bu jëkkoon daan nañu wax Jésus Christ, mais léegi gis nañu Seydina Muhammad moo nekk en tête, mooy nit ki gën a célèbre, mooy nit ki gën a siiw, mooy nit ki gën a influence pour toute l'humanité de tous les temps. Donc kooku mooy ki nga xam ni moo rédigé suñu existence, moo programmé ci ndigal Yàlla ni ñu war a dundee, ni ñu war a comporter woo, moo ñu jàngalaat lan mooy l'être humain. Avant mooy dugg ci jullit ak gëm Yàlla ak diine, mais d'abord nit c'est quoi? Moom moo tax nit xamaat boppam dëggantaan, moom moo tax doomu aadama am boppam, jox boppam ay valeur, xam ay valeur am. Moo tax nit xam mooy kan, moo tax nit xam fu mu jóge, moo tax nit xam fu mu cosaanoo. Moom Seydina Muhammad moo ñu ko jàngal d'abord, defaraat suñu personnalité, defaraat suñuy jikko, defaraat suñuy comportement, wan ñuy rafet ak yi ñaaw. Mu jàngal ñu yi rafet ak yu ñaaw, jàngal ñuy yiw ak lu dul yiwadi, jàngal ñu luy mbaax, jàngal ñu luy cofeel, jàngal ñu luy yërmande. Kon fokk kenn mënul ñëw ba ci jamono bi doo laal ci moom, donte ne ñaari baat la ñu waxtaan ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñi ngi nuyu ñi nga xam ne ñi ngi doon woote ci émission yi yëpp passé, ñu mën a dugg ak ñu mënul dugg, ndax léeg-léeg réseau yi dina am nu mel noo xam ne serveur yi day xaw a jafe. Waaye bu ko defee ngeen bàyyi ko xel rek, continuer woote. Incha allah bu ngeen wootee di ngeen dugg ci serveur bi, ñu firi leen seen gént, waxtaan ak yéen ci gént. Question yi mën na bañ a nekk sax gént kese rek, waaye le rêve dans tous ses états, maanaam lépp lu ëmb gént. Maanaam mën na bañ a nekk rek firil ma sama gént bii, damaa gént nangam, firil ma ko. Waaye itam dana nekk nit ki ñëw laaj, waaw lan moo tax nit buy gént nangam, lan moo tax nit di gént sax, gént fu mu jóge, gént fu mu cosaanoo, et cetera et cetera. En tout cas lépp luy tourner autour lu concerné gént rek, nit ki mën na si laaj. Bu ko defee incha allah dinañ ci jox ay explications scientifiques si vous voulez, mais tamit biologique, mais des explications aussi également spirituelles, c'est-à-dire lu dellu ci wàllu iman, lu dellu ci wàllu Yàlla, ak li nga xam ne scientifique la, ak li nga xam ne métaphysique la, ak li nga xam ne c'est des métaphores. Yooyu yëpp dañ leen ko détaillé ci biir gént, ndax gént dafa ëmb lépp. Moo tax kon ñi ngi bëggee ñëpp di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm, tawfiix ak xéewal. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom de góor gi ñu ko jàngal fii ci Sénégal, te àdduna bépp it ñu bare mujj wëlbati koo jànge ko ci moom. Kan mooy Seydina Muhammad? Mooy góor googu borom parasol boobu dëkke Tiwaawan, ñu koy wax Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu. Mawlaaya Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu jàngal nañu dëgg-dëgg kan mooy Seydina Muhammad à tous les niveaux. Xam nga jàngal nit ni nit ki dama lay jàngal diw, bu ko neexee mun la loo may jàngal ci moom, loo may jàngal ci moom. Man ne la ah moom day gosaas la dëkk, di way ndeyam di way baayam, cere la daan dunde. Loolu de benn partie la ci moom. Wala dikk man la ah moom day 1 mètre la doon, 1 mètre 80 la doon mesurer, tant de kilos la woon, boxeur la woon, wala baykat la woon, wala lii moo doon métier am, lii moo doon activité am, am na ay doom, am na ay soxna. Loolu beneen nature la ci moom. Wala nga dikk jàngal ma ni ma ah moom day nit la koo xam ne nii la jikkoo, lii la gën a bëgg, lii la gën a bañ, lii mooy passe-temps am, lii mooy maanaam bëgg-bëggam, ay bànneexam, ay passion, lii la. Man la ah loolu beneen nature la ci moom. Wala nga dikk nag ni ma moom de moo am daraaj bi, mooy général la, moo am daraja yi, moo am personnalité bi, moo man lii, moo mel nii. Donc am na ay facettes yu bëri Yoo ma mën a jàngal kan mooy kan. Waaye góor googu di Mawlaaya Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu, bi ñu dikkee daf ñu ko jàngal ci formule yu bare yu bokkul. Bu njëkk bi kenn mënu ko comprendre, mu tëjaat page bi ni naa du ma perdre temps fii. Mooy bi mu ñëwee di ñu expliquer li nga xam ni scientifique yi xamaguñ ko, parce que fi scientifique yi yem ci xam-xam fa la Seydi Hadji Malick tàmbalee di ñu expliquer jëm kaw, wala mu tàmbalee ca kaw ñëw ba fi scientifique yi yem mu taxaw foofu dugg ak ñun ci domaine bi ñu xam mooy kan mooy Seydina Mohamed, fu mu dëkk, fu mu juddoo, kuy way juróom, et cetera, lu mu def ci kaw suuf. Mais aspect scientifique boobu nga xam ni delluwul ci nit, mi ngi dellu ci nabi, ci leer googu nga xam ni mooy nubuwa, ci leer googu nga xam ni mooy Ahmad, di ko gën a sant, moom lañ doon expliquer. Moo tax doo ko dégg mu tudd Muhammad ci biir explication boobu mooy bopp xilaas. Doo dégg Seydi Hadji Malick tudd ci Muhammad, la ilaha illallah, parce que boobu Muhammad existé gul. Yaa ngi dégg ruux gi mu lay wax. Wax la ma Allaahu xamal na ko moom Yàlla, haadina aji gindu sunu. Xam nga lan moo tax mu woowee ko haadi léegi? Di xool fi mu commencé. Wa innahu iza arada laahu nashatana abana min nuurihi nuuru nabil alami, nuuru nabil alami. Inna al awalima liha wasafi laha ashiatun talahat min afdalil nasami. Wax la ma Allaahu xamal na ko moom Yàlla haadina aji gindi sunu. Léegi mi ngi koy woowee léegi haadi, mais woowu mu ko Muhammad, woowu ko rasul, woowu ko nabi, haadi. Wax la ma Allaahu haadina xamal na ko moom Yàlla aji gindi sunu, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nubuwaam jox na ko ko, ñu ne ko kañ la? Kañ la ko ko jox? Kañ la ko jox leer googu nga xam ne mooy leeru nubuwa? Kañ la ko def ci moom? Mu ne ko booba fekk na wa kaana, booba fekk na aadamu bayna nafsi wa nasami. Aadama ci boppam ruuxam ak nafsam moo nekk en fabrication, moom la ñuy defar. Boobu ruuxu aadama ak nafsu aadama moom la Yàlla di soog a génnee ci ruuxuk Seydina Muhammad di ko fabriquer, bi ko bëgg leen a accoupler ñoom ñaar ñu ànd. Parce que nit ñaari énergie yooyu la, ruux ak nafs, ñaar yooyu ñooy ànd ci yow. Ruux mooy nafs, mooy enveloppé ruux, nafs mooy ëmb ruux, mais dafa nekk ci sa yaram fépp, fépp la nekk sa yaram. Moo tax bu nit ki di nelaw, nafs bi mooy summeeku summeeku rocc bàyyi fa ruux gi. Moo tax nit ki dootul am conscience, waaye du dee. Bu fekkee ni ruux gi dafa dem, nit ki dafay dee complètement. Waaye li fekk ruux gi demul du dee. Mais bu nafs bi demee nag, dootul am communication, dootul am interprète entre ruux gi ak jëmm ji. Moo tax yi nekk monde externe dootu ko yëg. Booy wax du la dégg, buy xoolee du gis, boo xeeñee parfum du ko xeeñ, boo tegee goût du ko saf. Parce que li doon interpréter ces informations ci ruux bi, parce que ruux mooy liy xam, mooy ñam, mooy dund, mooy xeeñtu, mooy et cetera. Sens yi nga am, cinq sens yi nga am, ruux moo tax nga mën ko savourer. Li koy interpréter ruux bi information yi mooy nafs bi. Nafs bi moo dox ci diggante jëmm ji ak ruux gi. Moo tax jëmm nag existé wul pratiquement, c'est juste moom tamit ay interprète lañ. Léegi nag nafs boobu ak ruuxu aadama boobu moom la fekk ne boobu Yàllaa ngi nekk en fabrication di ko defar. Moo tax mu ne wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasami. Boobu fekk na aadama mi ngi toll ci diggante nafs ak wa nasami, mooy ruux bu sell, nafs ak nasami. Loolu la wax. Mu ne uyunul arwaaxi. Xam nga léegi wooye na ko haadi, haadina. Lu tax mu wooye ko haadi? Parce que léegi am na nubuwa. Boo amee nubuwa ci ngay soog a mën a bëgg Yàlla pour mën a nekk haadi. Pour nga mën a gindi nit ñi ci Yàlla, day fekk yow nga gute ko ba sam lu mu saf, xam lu Yàlla saf. Moo tax boo waxee nit ñi Yàlla mu saf leen Yàlla. Moo tax boo jàngalee nit ñi Yàlla, nit ñi mën a savourer plaisir boobu, yëg bànneexu bëgg Yàlla. Xam nga bariwul ñuy tàqamti ko bànneexu bëgg Yàlla, bariwul. Ñu bari ci nit ñi bànneexu folklore rek la ñu am. Alaaji Malik amul moroom, ay xilaasa rëy, yonent bee xar fii, moo toj fële, moo xare fële, mais bugguñu yonent bi ci ruux, bugguñu yonent bi ci Yàlla. Mënuñu tàqamti ko passion wu plaisir bëgg Yàlla. Ñu bari xamuñu ko. Tuuti nit ñooy goûter, ñooy tàqamti ko bànneex bi nekk ci bëgg Yàlla. Mu ne uyuunul arwaaxi. Moo tax pour nga nekk haadi, pour nga nekk haadi, foog nga am nubuwa. Nubuwa boobu moom la yonent bi mosal ñépp.
Ku nekk ku tàqamti ko Yàlla rek ca nga ñas, ca nga ñam ci nubuwa nga mos. Nit ñépp la ko jox nag, ila soit nga jariñoo ko, wa ilaa nga kasaraal ko, wa ilaa nga kasaraal ko. Mais Yàlla dana la jox lu mën a comprendre Yàlla, lu mën a bëgg Yàlla, lu mën a savourer Yàlla. Yaa ko dooyee dil teg ko fële, préféré sa bakkan. Yàlla bàyyi la ak sa bakkan nga nasaxal ko. Fa nasiya, nga nasaxal rek. Waaye moo tax nag pour nga nekk haadi, pour nga nekk haadi fokk nga am nubuwa. Moo tax bi Seydi Hadji Malick ne haadi, bi waxee nubuwa ba pare nag soog ne wa axlamallahu haadina, léegi nekk na haadi. Waaye boobu nit univers amagul de, li muy wax ni yépp univers bi existé gul, nit amul, jinne amul, malaaka amul, univers amul, biddéew amul, asamaan amul, espace amul, temps amul. L'espace et le temps n'existent pas. Mu ne uyunul arwaaxi, naka source ruux yépp min nuuril hudan ba jasad. Mi ngi lay wax léegi nag naissance ruux yi, gis nga ni muy ñëwee par étape, yaa ngi koy suivre. Léegi nag ruux yi war a juddee ci ruux yonent bi yépp ci la ñu war a génne. Moo tax nag léegi mu lay wax nag uyunul arwaax yi, naka source ruux yépp. Ñu ne ko fu mu jógee Seydi Hadji Malick, mu ne min nuuril hudan bajasat fa innahul jinsu a'laa. Mi ngi bellee, mi ngi juddoo, mi ngi focce ci ruuxuk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Min nuuril hudan, muy leerul huda, muy haadi, moom mi nga xam mooy haadi. Bajasat fa innahul jinsu, fa innahu moom mooy l'horizon supérieur. Axlaa mooy l'horizon bi gën a kawe, mooy mahdunul sutumi, mooy mbellum cosaan yi, maanaam lépp ci moom la cosaanoo. Gis nga yaa ngi suivre de, ruuxuk yonent bi moo bell, moo meññi lépp lu am, tout li nga xam ak li nga xamul. Li ngay tuddee ay matière bi déchet la, mais li nga xam ne mënoo ko tuddee matière, muy la lumière, muy les énergies, muy ce qu'on appelle comment dirais-je, l'énergie noire, wala li ngeen di tuddee la matière noire. L'énergie noire, la matière noire, les particules, les électrons, les protons, les neutrons, les quarks, yooyu yëpp ay lumière la. Moo tax mu ne uyunul arwaaxi, na ko source ruux yi, ruux yëpp fu ñu juddoo, min nuuril hudan ba jasad fa innahul jinsu ahla maxdunul sutumu, moom mooy mbellum cosaan yi. Mu ne wa xalqul axlaaqi basul anbiyaai li zuxurihi muqaddimatun fa axlamu, te nag wala tanami yow mbokk mi. Wa xalqul axlaaqi naka création bi. Wa xalqul axlaaqi dañ naan la naka binduk mbindeef yi, binduk mbindeef yi, xalqu binduk mbindeef yi, d'accord. Mbindeef yi lu ñu leen bindee, xam nga boo nee damaa defar oto, man la oto bi loo ko defaree, kon da ngay delluwaat ci beneen source. Defar gi ñu defar oto bi, ñun la oto bi loo ko defaree, nga dellu ni damaa ut weñ, damaa wut plastique, dama wut carburant. Kon am na beneen source boo jëli. Wa xalqul axlaaqi, naka création bi liñ ko créé, li ñu créé création bi, lan la ñu créé création, ban produit lañ jël fabar ci création bi. Wa xalqul axlaaqi ak basul anbiyaa yi ak génnuk nubuwa yi, munu yooyu yëpp li zuxurihi muxaddimatun, ndawtal la ci moom. Fa ahla mu na nga xam loolu yow mbokk mi, te wala tànn mi bul dengi dengi. Bu ko defee kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba léegi doo dégg Seydi Hadji Malick ni la Seydina Muhammad, ndax li muy wax romb na ko. Waaw waaw, kulla ijaabin xaqaamul badru min uqubin fiihi li taatil mawlaana bila sahaami. Kulla ijaabin, mu ni ci bépp espace sax na fa moom al badru. Léegi dégg nga léegi tur bi mu ko wax léegi, da nga déggoon mu ni ko nubuwa nabi, dafa njëkk ni ko nabi, ba mu dikk ni haadi, léegi nag mu ne al badr weer, léegi mu woowee ko weer, mais ba du ko woowee benn yoon Muhammad, parce que Muhammad amagul, Seydina Muhammad ñëwagul. Moo tax mu woowee ko weeru Badar. Waaw, ñoo moo tax mu woowee ko weeru Badar. Kulla xijaabin, ci bépp espace, Aqaamul badru min xuqubin fiihi foofii li taatil mawna, ngir jaamu fu borom bila saxaami, ci lu dul yokkat. Xam nga ruux gi ba mu fa nekkee da doon tawaaf ci espace yooyu la Seydina Muhammad di wax, di la Seydi Hadji Malick di wax ca xuduraak, mu def fa nangami 10,000 at ak ñaar di fa zikkar subhaana rabbil azim wa bihamdihi, yow gi fa ñëw manzilaak rahmatoog safaatoog feneen ak feneen. Espace yooyu 12 000, 10, 12 000, 11 000, 10 000, 8 000, ainsi de suite ba ci 1000 ans, ay espace de lumière la yoo xam ne ruux gi dafa nekk di flotter ci biir, comme benn jën bu nekk ci aquarium di rouler ci biir. Ruuxu yonent bi noonu la nekk ci biir aquarium lumière yooyu, aquarium lumière yoo xam ne ruux gi dafa nekkaat ci biir, nekk benn lumière ci biir lumière yooyu di flotter, di def benn tour, muy tawaaf, mu nekk ak sabbal Yàlla ci moom. Sabbal Yàlla boobu ruux gi defu woon ko ci ay baat, nekkul ni ruux gi dafa taxaw naan sub di làkk arab wala muy làkk créole naan subhaana rabbil azim wa bihamdihi. Déedéet, da doon décrire, da doon pratiquer, da doon appliquer subhaana rabbil azim wa bihamdihi, da ko doon jëf, nekkul lu mu doon wax. Sabbal Yàlla action la, mouvement la, du ay parole. Nit moo néew doole, Yàlla ni ko yow del wax rek subhaana rabbil azim wa bihamdihi, neel rek alhamdulilahi rabbil alamin, neel rek subhanallah, ma considéré la comme ku sellal Yàlla, neel rek alhamdulilahi rabbil alamin, ma considéré la comme ku sant Yàlla. Mais en réalité yooyu du sant, du sellal. Sellal naa la, tudd naa sax sell yow Yàlla, sellaloo Yàlla, tudd naa sax sell, wala boog nga ne ko sellal naa la yow Yàlla, wax la rek noo ko defee. Xam nga su ma nee diw may naa la 1 million, taxul mu am 1 million, wala sang naa la yow, setal naa la, lu tax mu set? Da nga ko souhaité rek, yéene bi nga ci am rek la la Yàlla considéré ni kon def, kon bindal naa la yiwu koo xam ne dafa set, gonflé, rëy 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 ba si àgg. Après noonu la univers bi di continuer di am. Donc nag particule bu tuuti boobu ci ruuxu yonent bi la jógee, moom la la Seydi Hadji Malick di wax nu mu ñëwee. Moo tax mu ni la inna al awalima li awasafilaha ashiatun talahat min afdal nasabi. Chattt, mu ne inna al awalima, naka univers yëpp. Léegi scientifique dañu jàppoon ni benn univers moom. Seydi Hadji Malick ñu ne univers yi, mais yamu ca. Le problème mooy yamu ca univers yi, daf ne am na leneen lu mu waxaat, mu ne ak la ko féete kaw, wasaafilaha, ak yeneen espace yi ko féete kaw, parce que yooyu mënu ko décrire, parce que déjà nit mënu sax exprimer l'univers bay mën a comprendre ni am na yeneen espace yu enveloppé l'univers, d'autres espaces yoo xam ne mënuñu ko tudd ñun, mënuñu ko melal. Waaw, voilà, mënuñu ko melal, yoo xamante ni si mu dépassé univers bi. Bu ko defee ñu ngi fàttali ni firi gént la de, incha Allah. Numéro yooyu ci suuf rek mën ngeen si woote laaj gént yi, ñu leeral leen seen gént. Ñaari numéro yi ngeen gis mu affiché wu, bu ngeen da ngeen si woote laaj gént yi, parce que tamit nag mooy jox, n'est-ce pas, valeur ak importance ak neexal émission bi. Donc ñi ngi xaar appel yi, laaj gént yi, ñu firi leen ko firi bu leer a leer, incha Allahu, boo xamante ni si du ngeen ci sikki sàkka. Moo tax Seydi Hadji Malick di la jàngal loolu: inna al awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talahat min afdalil nasabi. Mu ne naka univers yëpp. Moo tax scientifique tey ji lañ soog a xam ni am na peut-être d'autres univers, moom la ñu tuddee le multivers, c'est-à-dire il y a des milliards d'univers. Seydi Hadji Malick wax na ko bu yàgg ni la innal xawaalima, naka univers yëpp, li awa saafilaha, ak la ko féete kaw yëpp, mu ne yooyu yëpp ashiatun, benn particule bu ndaw la woon, talaxat, bu jollee, min afdalil nasami, ci ruuxuk Seydina Muhammad. Di nga wax bi de, nekk univers yëpp ak li ko féete kaw, loolu yëpp benn particule bu tuuti la woon boo xam ne mu ngi jógee ci ruuxu yonent bi. Loolu la Seydi Hadji Malick wax. Mu ne wax la ma Allaahu xamal na ko moom Yàlla. Ñu ne ko ku mu xamal? Mu ne haadina. Léegi bi daf ko woowee haadi. Gis nga turu Seydina Muhammad du ñëw. Gis nga bunt bu njëkk bi ci xilaas. Allahu akbar. Seydi Hadji Malick dafa dem ba si àgg mu tëj ko, ne non, maa ngi prêcher dans le désert. Yëg na ni kenn nekku fi, li muy wax ni amul ku ko mën a comprendre. Mu tëj bunt bi ne naa leen wax rek li ñu mën a comprendre ñoom. Muhammadu Nuuru Abdallahi Saybata Hachim commencé di la wax fa mu jógee, kuy maamam, fi mu cosaanoo en tant que Muhammad ibnu Abdallah. Et partie bële, c'est la vérité transcendante Des choses en elles-mêmes. C'est la vérité transcendante des choses en elles-mêmes. Foofu daf lay jëm a expliquer loo xam ni dafay xaw a dépasser l'être humain pour mu mën ko xam, mais mu utiliser ay mots yu correct yoo xam di nga mën a comprendre li mu la wax. Scientifique yi ñoo gën a proche pour mën a xam li muy wax, parce que particule boobu fu mu jógee mooy point d'interrogation ci scientifique yi. Particule bu ndaw boobu fu mu jógee xamuñu ko. Moom la la Seydi Hadji Malick di wax fu mu jógee. Yaa ngi dégg fi mu commencé de ni la univers yëpp innal awalima li wasafilaha ashiatun talahat min afdalil nasami. Naka univers yëpp au pluriel ak li ko féete kaw yëpp, mu ñu ko am mu yooyu yëpp benn particule bu tuuti la woon bu juddoo ci ruuxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moom tuddul Seydina Muhammad parce que Seydina Muhammad existé gul, parce que univers existé gul. Allo?
Allo oui.
Allo?
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw sëriñ, ñi ngi lay ziara.
Ñu ngi lay ziar rek tey.
Allo, dégguma ko fii de, fii laa ko doon dégg, mais dégguma ko ci kii bi, ci haut-parleur bi.
Ba léegi seen kii bi normalul de.
Waaw, new fii la normal wul de. Maa ngi lay dégg de, yow maa ngi lay dégg fii. Bisimilah sëriñ bi.
Yaa ngi dégg, mais sunu wax bi dafa juyoo de trop.
Effectivement dëgg la, wax bi mooyoo dafa soriantoo quoi.
Non, affaire bi normalul de.
Day am retard. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, mais jokkoo bi baaxut.
Waaw, léegi man maa ngi lay dégg clairement léegi bu baax.
Waaw, allo.
Allo, waaw, bisimilah, mën nga wax de, maa ngi lay dégg de léegi.
Na nga def sëñ bi?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax waay.
Mbaa lépp jàmm.
Baarakallah walhamd. Noo tudd ak fooy wootee sëriñ?
Waaw, man dafa am sama benn waay bu ma doon laaj, muy dafa gént jaan matt, loolu lu koy tekki?
Waaw.
Waaw.
Dafa gént.
Jaan matt ko.
Jaan màtt ko.
Waaw.
Waaw, xamul fu ko jaan ji màttee. Allo?
Non, waxuma ko, loolu rek la ma wax.
D'accord. Bu géntee jaan màtt ko,
Waaw.
dana nekk noon, dana nekk feebar.
Waaw. Ah.
Jaan bu la màttee dana nekk noon bu silencieux boo foogul, bu la fexel. Dana nekk feebar bu ko mën a dal.
Waaw.
Bu fekkee ni baaraamam la màtt, feebar buy dal njabootam la.
Waaw.
Dina nekk tamit doom.
Waaw.
Waaw, yooyu la. Excuse-moi. Ci condition yooyu jaan boo gisee si gént rek.
Waaw.
Loolu la quoi.
Waaw.
Léegi nag dafay dépendre ci jaan bi nu mu mel, ci kaw lalam la ko màtte, ci biir néegam la, wala ci mbedd mi la ko màtte, wala ci àll bi. Mooy déterminer ñu xam ban la si exactement. Jaan ju ñuul la, jaan ju weex la, wala jaanu ndox la, et cetera. Waaye jaan daal en général bu la màttee, waaw, kooku dem na. Jaan daal bu la màttee rek dafay firi noon bu la fexeel def la. Bu fekkee ni nàccul du am effet. Bu fekkee ni daf la màtt mettiwul du am effet. Mais bu fekkee ne daf la màtt mu nàcc dana am effet. Maanaam bu dee noonu la, lu mu la def la dana jàpp, bu dee lu mu la wax la dana la yàqal. Wala mu nekk feebar bu la mën a dal, benn forme infection booy am. Jaan feebaru infection dana ko nekk, dana nekk tamit doom joo mën a am incha allahu. Bu ko defee ñi ngi gërëm kooku woote sànq bu baax a baax a baax. Xam naa mi ngi doon wax ni nag communication bi xaw na di see leer. Bu ko defee gars yi nañ ko gën a bàyyi xel. Fii laa ko doon déggee si nopp bi, mais dégguñu ko si haut-parleur bi. Macha allah, ñu ngi lay gërëm bu baax sëriñ, di la ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm, tawfiix ak xéwal incha allahu. Baarakallahu. Seydi Hadji Malick dikk jàngal ñu loolu, wax ni wa'lama allahu haadina nubuwatahu wa kaana adamu bayna nafsi wa nasami. Yaa ngi dégg ruux gim lay wax. Waxlama allahu, xamal na ko moom yàlla, haadina aji gindu sunu. Xam nga la moo tax mu woowee ko haadi léegi? Di xool fi mu commencé. Wa innahu iza arada llaahu nashatana abana min ruux nga nekk ci espace yàlla ko Seydi Hadji Malick di wax, dinañ ci ñëw. Donc xam nga fu mu jëm ak yow sur la singularité bi la Planck doon wax, Max Planck, l'origine de l'univers. Dañu la lépp yàlla mi ngi ko bind ci leeru yonent bi. Ñun noonu rek lañ la koy wax, yem foofu, loolu rek lañ ci xam, mënuñu ci jàllal beneen point. Waaw, lépp de dégg naa mi ngi cosaanoo ci leeru yonent bi, ci leeru yonent bi yàlla bind lépp, loolu la ñëpp xam. Mais comment Seydi Hadji Malick dinañ di expliquer comment.
Da leen di expliquer comment, nan la Yàlla jëlee ci ruuxu yonent bi, bind ci univers bi, bind ci ruux yi d'abord, bind ci ruuxu aadama, bind ci univers bi, créé ci la lumière, ba indi ci nag particule bu ndaw boobu nga xam ne moo créé l'univers. Moo tax da ngay dégg ñu lay wax ñaar: Yàlla li mu bind ci loxoom ak li mu bind ci xalimam. Nga Yàlla li mu bind ci xalimam ak li mu bind ci loxoom. Li mu bind ci loxoom mooy création bi nga xam ne c'est pas rationnel, mooy baddixu samawaati wal ardi. Li mu bind ci xalimaam mooy xalaqa samawaati wal ardi. Gis nga boo gisee Yàlla di utiliser ñaari termes yooyu ci création univers bi yëpp, baddiu samawaati wal ardi, xalaqa samawaati wal ardi. Baatu baddixu mu nekk débuté, tàmbali, mooy création boo xam ne c'est pas rationnel, amul explication bu rationnel bu toppante. Nga ni li tax mu am benn cause et effet. Création boo xam ne amul cause, effet rek la am, mais amul cause. Création boo xam ne amul cause, effet rek la am. Xam nga li ñuy wax la causalité, la loi de la causalité scientifique yi, da ngay dégg ñu la koy wax, mooy cause boo gis day produire benn effet, wala effet boo xam ne am na cause. Effet boo gis rek am na cause, mais cause boo gis day produire benn effet. Donc Yàlla bu ne baddihu samawati wal ardi, mooy création bi nga xam ni cause bi nga xam ni effet bi nga xam ni amul cause. Mais bu ne xalaqa samawati wal ardi, mooy l'évolution de l'univers. Donc ça s'explique, c'est rationnel. Awalam yaraw kayfa yubdihu llahu xalqa summa yuiduhu. Ma yow, awalam yaraw, xanaa gisoo, kayfa yubdihu llahu xalqa, naka la Yàlla débuté la création, tàmbale tàmbali. Parce que tàmbalikaay bi ñu xam ñun mooy la singularité, le point zéro, mooy point bi la Planck doon wax, l'atome primitif wala la singularité wala le point zéro boobu nga xam ni moo créé benn inflation boo xam ne moo créé l'univers, nekkoon benn particule bu tuuti bu toll ni catu pusa ci tuuti waay, mais am ay milliards de tonnes di ko peser, nekk des milliards de degrés, 10 puissance 43 degrés Celsius moom la doon amoon. Température boobu moo ci nekkoon ci tàngaay, 10 puissance 43 température, c'est-à-dire des milliards et des milliards de milliards de milliards de degrés. C'est inimaginable pour un être humain. Max Planck moom la ñuy wax, foofu la xam-xam yam, le temps, l'existence du temps, l'espace et le temps, foofu la commencé. L'espace et le temps mi ngi commencé ci particule bu tuuti boobu. Du ne bi inflation boobu amee boobu ak léegi, ça fait 15 milliards d'années ci la mbir yu commencé di exister. Moo tax Seydi Hadji Malick nag bëgg laa jàngal loolu nga xam ni scientifique yi ak nit ñi fi jaar ak jinne yi kenn mësu ko jàngale, kenn xamu ko. Mooy particule ba mu tukkee ca Yàlla, ruuxu yonent bi ba mu tukkee ca Yàlla, fi mu jaar ba Yàlla génnee ci univers bi. Moo tax mu ne wa axlama allahu haadina, xamal na ko moom Yàlla, mais lu jiitu loolu mu koy xamal. Wa innahu iza arada laahu nashatana abaana min nuurihi nuurul nabil alami. Mu ne wa innahu iza arada, bi mu ko soobee moom Yàlla ci amal sunu, ci créer dara, parce que boobu Yàlla rek moo nekk, leneen nekkul. Yàlla kese moo existé, leneen existé wul. Wa innahu iza arada, bi mu ko soobee moom Yàlla ci amal sunu, abaana ci la feeñale, wala abaana ci la génnee, ci la leerale, ci la amale en tout cas, min nuurihi, ci leeram, nuuru nabi. Léeg-léeg nga dégg ñu naan la non, Yàlla moom dara du ca wàññeeku, dara ci jóg. Waaye barki démb rek am na ku ma dégg mu wax ma ko, mun ma ah, exemple bi mu joxe ne xaw ma kan a ko joxe, ni waa ji waaw, yow sa audio bi, sa vidéo bi nga transféré 50 personnes, ndax dafa wàññi vidéo ba? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko pourtant transféré nga ko 50 personnes, ñoom ñëpp jot ci vidéo bi, te taxul sa vidéo dara jógu ci. Noonu rek la Yàlla mel. Donc leeru yonent bu jógee ci Yàlla noonu rek la mel. Mi ngi mel ni vidéo audio boo transféré 50 personnes te taxul audio bi ko yor manqué wul. Loolu lan la? Y a de ces choses yoo xam ni nit ñàkk a xam lu Yàlla mooy tax nit di ko wax. Ñàkk a xam yamale Yàlla ak mbindeef moo xam ne dafa am matière la, dañ ko créé de loo xam ne matière la, maanaam ñoo xam ne seen imagination ci Yàlla foofu la toll. Mooy dañuy considérer Yàlla comme matière, comme produit boo xamante ni si Yàlla moo créé la matière. Moom du matière, moo inventé la matière. Moom du lumière, moo inventé la lumière. Il est plus que ça. Moom du ruux, moo créé ruux, moo ko fabriqué. Et puis leneen amul fudul Yàlla. Fin.
Parce que bu fekkee ne Yàlla jëlewul ci boppam, kon dafa am fu mu dem jëli ji fa. Fa mu dem jëli ji fa, foofu fan la? Kon dafa am fu Yàlla nekk, am fu nekk foo xam ne Yàlla nekku fa. Yàlla dafa limité wu dans l'espace-temps. Il faut nit ñi comprendre kooku du mooy Yàlla. Yàlla amul limite dans l'espace-temps, amul fuy exister foo xam ne Yàlla nekku fa. Fu nekk rek, parce que Yàllaa fa nekk moo tax foofa nekk. Fu Yàlla nekkul, foofu du nekk. Moo tax mu ne wa innahu is arada laahu nashatana abaana min nuurihi nuural nabil alami. Bi nga ko soobee moom Yàlla ci amal ci nu abaana, ci la feeñi min nuurihi, ci leeram, nuuru nabi. Xam nga nag leeru nabi la wax, nuuru nubuwa al alami di Seydina Muhammad. Maanaam ci la jëlee leeru nubuwa ruuf ko ci particule boobu nga xam ne mooy ruuxu yonent bi. Mu nekk ruux goo xam ne xamagul dara, xamagul Yàlla. Yàlla génn na ruux rek mu nekk luy le vivant, quelque chose luy dund, lu réel, mais mënagul xam boroomam. Ruux gi mënagul xam boroomam, mënagul xam kan mooy subhanahu wa taala, xamul nu ñu koy bëggee, xamul nu ñu koy jaamu, parce que loo xamul doo ko xam. Yàlla jël nag beneen leer bu tudd nubuwa boo xam ne mooy guu, mooy liy savouré, li ñuy tàqamtiku ci Yàlla, mu jël ko nag def ko ci leer googu. Abaana min nuurihi nuuru nabil al alami, nuuru nabil alami. Ci la jëlee nab nubuwa boobu def ko ci leer googu, mu yonent bi ruuxam soog a nekk ruux bu mën a bëgg Yàlla, ruux kese la. Ñu ne ko loolu kañ la booba? Seydi Hadji Malick mu ne booba innal awalima, innal awalima, naka univers yépp, li awasaafilaha, ak la ko féete kaw. Xam nga lu garaaw foofu? Dafa la wax ni la les univers la wax au parallèle, au pluriel, innal awalima, naka univers yépp. Te pourtant scientifique yépp ak boroom xam-xam yépp li ñu jàppoon mooy univers benn univers la, l'univers rek moo la existé, il y a pas d'autres univers, on pouvait même pas imaginer ça. D'ailleurs bi ñuy discuter sax est-ce que univers bi sax am na commencement, dañu musul nangu ne am na commencement, dañu jàpp ni fii la mas nekk. Loolu la ñuy wax l'état stationnaire. Ñoom ñëpp ils défendaient l'état stationnaire, que ni voilà les étoiles que vous voyez, les galaxies, l'espace, le temps, lii yëpp dafi mas a nekk, musu fi jóg, amul commencement, amul fin. Loolu la ñu jàppoon. Mais après, en 1965, bi Penzias ak Wilson découvrir cette circuit de rayonnement, cette température de 5 Kelvin bi nga xam ne moo provoqué mooy la chaleur originaire de l'explosion de l'univers, ci lañ xamee ni kon effectivement affaire bi dafa concentré woon. Après mu am benn Big Bang, benn séparation. Parce que Hubble moo wax ni bu fekkee ni l'univers dafa nekkoon benn point bu tuuti bu départ ca def benn inflation dégagé wu, dina bàyyi un résidu de 5 Kelvin. Naa la yiwu koo xam ne dafa sellal Yàlla. Nga ni subhaana rabbi, mu ne bindal naa la yiwu koo xam ne dafa sàbbal Yàlla, mais yow defoo ko. Ki koy def mooy malaayika. Malaayika da koy jëf. Moo tax malaayika yi ci tawaaf la ñuy sàbbale Yàlla, ci tawaaf la ñuy sàbbale Yàlla. Moo tax ruuxuk yonent bi da doon sàbbal Yàlla ci tawaaf. Nit fenn rek lay sàbbale Yàlla ci action, mooy buy tawaaf kaaba gi, parce que foofu dafay tawaaf. Tawaaf mooy sabaxa lillahi ma fi samawati wal ardi, mooy tawaaf, du leneen. Loolu rek la, bu la ci kenn nax, mooy tawaaf. Lépp lépp, suuf si, xeer yi, vitre yi, dàll wi, plastique, jën wi dund, lu dundul, lu inerte, lu toog, loo ci gis ay molécule la. Molécules yi ay atome la, atome yooyu day dox, day tawaaf. Am na benn proton ak benn électron buy gravité. Lenteur bi moo tax mu mel ni lii dafa nekk lu immobile, solide. Li tax mu solide, parce que lenteur u mouvement wu électron bi gravité autour de l'atome mooy yeex à tel point que dafay mujj nekk solide. Lu mu gën a gaaw rek, loolu gën a nekk liquide ba nekk gaz. Vitesse bi, spin bi mooy tax lii nekk matière solide, lii nekk matière liquide, lii nekk matière gazeuse. Gaz, liquide, solide, ñetti matières yooyu moom nga am. Soit mu nekk gaz, soit mu nekk luy tooy, ndox, deret, diwlin, huile, liquide, wala mu nekk solide, mu commencé ci chair, weñ, xeer, bant. Yooyu yëpp ay molécules ñoo ko composé. Molécules yi ay atomes ñoo ko composé. Atome bu ci nekk am na proton bu nekk noyau bi, am électron yuy gravité di wër di ko tawaaf, mu nekk sabaxa lillahi ma fi samawati wa ma fi ardi. Noonu lañ koy sàbbale. Li Yàlla bind lépp loolu la. Li Yàlla bind lépp loolu la ko Yàlla bind. Lu ci nekk am nga lu lay tawaaf. Univers bi ay milliards de galaxies la yuy tawaaf benn centre. Galaxie bu ci nekk ay centaines de milliards d'étoiles la yuy gravité di tawaaf benn trou noir.
Benn centre. La Voie lactée, boo demee dafa am benn trou noir au milieu, mu nekk kaabaam. Trou noir, kaabagu noir. Centaine de milliards d'étoiles yooyu yëpp di gravité autour, mu nekk sabba ci ñoom. Étoile bu ci nekk am nga ay planètes yuy gravité, yu lay wër, yu lay tawaaf, yu lay wër di la tawaaf ci seen càmmoñ nag, toujours nag ci seen càmmoñ, toujours ci seen càmmoñ, c'est très important. Mu nekk ni yooyu tamit noonu la amee. Sunu jant bi benn biddéew la boo xam ne moom dafa am ay planètes, neuf planètes yu koy tawaaf ci seen càmmoñ, muy Mercure, Vénus, Terre, Mars, Jupiter, Uranus, Neptune, Pluton, Saturne, ainsi de suite. Planètes yooyu ñooy gravité, ñooy wër, ñooy tourner autour du soleil, mu nekk sabba comme ni nit ñi di wëri kaaba gi. Jant boobu dem, sunu jant bi noonu la mel. Suuf si tamit moom it ci boppam am moom it benn électron bu koy tawaaf, muy weer wi. Mu am benn satellite muy weer wi di tawaaf moom tamit suuf si ci càmmoñam, mu nekk sàbba lillahi ma fi samawaati, moom it ma ngay sàbbaal Yàlla. Nit ñi ñoom it nekk ci kaw suuf si, ñoom it di tawaaf kaaba gi ci seen càmmoñ, mu nekk sàbbaxa lillahi ma fi samawaati wa ma fi l ard. Spermatozoïde yi nit di génnee buy sëy, bu ñëwee ba ci ovule bi, dañuy tawaaf ovule bi ci seen càmmooñ, ñoom it mu nekk sabbaxa lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Ba ci atome bi gën a tuuti, da ngay fekk ni moom it day am benn proton, muy l'atome d'hydrogène, mooy l'atome primitif. Day am benn proton, am benn électron bu koy gravité, mu nekk sabbaxa lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard, mooy l'atome primitif, mooy premier atome. Moom it noonu lay fonctionner. Donc lépp dafay sàbbaal Yàlla ci tawaaf. Moo tax ruuxu yonent bi ba mu fa nekkee mu doon sàbbaal Yàlla ci tawaaf. Moom la Seydi Hadji Malick ni kulla ijaabin, ci bépp aquarium lumière, aqaamul badru min uqibin fiihi li taatil mawlaana bila sahami. Sax na fa ab diir moom ruuxu yonent bi fiihi foofee li taatil mawlaana, ngir jaamu boroomam, bila sahami, ci lu dul yokkat. Du arrêté, mooy du def benn pause, day daw rek. Bu jógee ci espace boobu wàcc ci beneen dimension, bu jógee ci boobu wàcc ci beneen dimension, noonu la ko jàppoo def 12 000 ans, 11 000 ans, 10 000 ans, 9 000 ans, 8 000 ans, 7 000 ans, ainsi de suite. Kooku mooy Seydina Muhammad. Ba egsi nag ci singularité. Moo tax Max Planck gis nañ ni atome boobu bi mu dikkee dafa naroon fayaat, parce que singularité, point bu ndaw boobu, xam nga di nga dégg Yàlla di la wax ni anil samawati wal ardi kaanata raqan, asamaan yi ak suuf yëpp. Man ndax ñoom xamuñu, ñoom yéefar yi xamuñu ni, ñu ne ko lu ñu xamul Yàlla, mu ne xamuñu ne asamaan yi ak suuf yëpp benn point la woon bu ndaw, bu tuuti, bu takkaloo, bu sësaloo. Gis nga point bu tuuti boobu ay milliards de milliards de tonnes, moom laa la wax ni moom la doon peser, te pourtant ni mu ngi tuuti ni catu pusa. Yàlla ni kaanata ratqan fa fatahnaahumaa, ñu teqale ko, ñu séparé ko. Loolu mooy Big Bang wala l'inflation de l'univers. Fa fatahnaahumaa. Moo tax atome bu tuuti boobu nag naroon na fay, naroon naa fayaat, maanaam du yaaweeku, dafa naroon jékki-jékki rek fayaat, parce que gis nañu température dafa commencé woon di refroidir, température di wecc. Pourquoi température commencé woon di baisser waat? Parce que boobu la nekk ci biir atome ba, su ko benn champ de Higgs rek moo fa nekkoon ak des bosons de Higgs, des bosons de jauge, ce qu'on appelle les bosons de jauge. Les bosons de jauge n'ont pas de masse. Des bosons X, Z et W, les bosons de jauge. Mais quand deux ñaari boson de jauge bu ñu entré en collision, du ñu bàyyi un résidu, dañuy annihiler wu, ñoom ñaar dañuy disparaître totalement. Moo taxoon nag boule bi, maanaam particule bu ndaw, commencé di refroidir, commencé di seddaat. Yàlla xam ne lii kat bu ñu ko bàyyee nii dafay fay, kon univers bi du exister ci waxin. Yàlla indi leeru yonent bi mu ni ci cabax. Moo tax Seydi Hadji Malick ni la law lam yalux fi fadaa il kawni talaatuhu tabaqal bariyati fi zulmaa Yàllaahu. Bu lu woon a xoyet gim ni xoyet ruuxu yonent yi ci biir kawnu bi, kon univers bi dana mujj sax dellu ci ak lëndëm, du am mukk. Law lam yalux fi fadaa il kawni talaatuhu tabaqal bariyati fi zulmaa Yàllaahu. Loolu la Seydi Hadji Malick wax. Planck ni, Higgs ni forcément am na beneen particule bu ñëw bu bees boo xam ne xamuñu fu mu jógee, ñëw rek ni cabax ci biir, dugg ci biir atome bi. Est-ce que yéen a ngi suivre li mu lay wax bu baax? Li la Seydi Hadji Malick wax ak li la Planck ak scientifique di wax, ni ñuy dajee, yaa ngi gis ni ñuy dajee. Seydi Hadji Malick ne la yow la law lam yàlla fii fadaa'il kawni talatu tabaqal bariyati fi zulmaa Yàlla. Planck ni la forcément am na beneen, Higgs ni la am na beneen particule bu ñëw, beneen boson bu ñëw boo xam ne moo permettre les bosons de jauge d'acquérir des masses.
Parce que bu dee boson de jauge rek dañuy annihiler wu mu disparaître. Kon univers bi dafa doon fayaat, dafa doon delluwaat ci refroidir, mënul exister, mënul nekk, mënul dund, du am. Gars yi ñu créé laboratoire yi ñu créé noonu en Suisse, muy la CERN bi nga xamante ni si 27 kilomètres de rayon, nekk à 100 mètres de profondeur, ak Encelade bi nekk fële, comment dirais-je, fële, comment dire, Canada, nga xam ni 2000 mètres de profondeur, 2 kilomètres sous la roche, pour capter les ondes gravitationnelles, pour capter les neutrinos et les ba xam masse yi, pour comprendre, pour jàngat, pour créer ay collisions des particules, pour voir ba xam boson boobu Higgs di wax existé na. Ci leen découvrir ni boson boobu am na, ñu gis ko, ñu tuddee ko boson de Higgs. Ñenn ñi ci ñoom tuddee ko la particule de Dieu. Est-ce que dégg ngeen wax bi bu baax? Ñu tuddee particule boobu nga xam ne moo tax mbir mi tàkk doxaat, la particule de Dieu, moom la ñuy wax boson de Higgs. Moom la Seydi Hadji Malick wax ne law lam yalux fi fadaa il kawni talaatuhu tabaxal bariyatu fi zalma ay allahu. Bu dul woon a xoyet gi ni xoyet ceñeeru yonent bi ci biir kawnu bi, nee na kon univers bi dafay mujj delluwaat ci lëndëm rek fayaat, du exister. Planck ni la Higgs ni bu dul woon ak boson de Higgs boobu moo permettre les bosons de jauge d'acquérir des masses. Léegi nag bi mu ñëwee mu créé benn champ de Higgs. Ñaari bosons yi bu ñu entré en collision léegi dañuy bàyyi un résidu. Léegi résidu yooyu moom mooy les quarks. Quarks yooyu ñooy lié à trois pour former des protons. Les quarks plus légers ku lié wu fële à trois pour former des protons. Les quarks charmés, quarks charme, en tout cas les quarks plus lourds et des quarks plus légers, ñoo yi gën a diis ñoo former les protons, yi gën a orof former les électrons. Léegi benn proton capté benn électron, mu nekk benn atome d'hydrogène, muy gravité, mu commencé sàbbam. Léegi nag à partir de là Yàlla commencé benn fusion thermonucléaire, fusionner les quatre atomes d'hydrogène de l'hydrogène pour former l'hélium. Puis dérive le carbone, l'azote, l'oxygène, le néon, le soufre, le sodium, le magnésium, le zinc, fer, nickel, ainsi de suite, ainsi de suite. Fusion après fusion après fusion, ba obtenir ay matières lourdes, ba commencé di am ay métaux, en tout cas ba créer benn étoile bu tàkk. Après étoile bu demee à un certain moment, mu dem ba matière li muy togg, matière lourde yi muy fabriqué, dem na ba bare ba bare ba nga xam ne léegi corps bi attanu ko, biddéew bi toj, c'est-à-dire casser, projeter la matière. Loolu la ñuy wax un nova wala un supernova. Matière boobu moo daw ànd ak la poussière par agglomération, poussière bi nekk forme suuf si nekk planète. Loolu yàggul, il y a juste 4 milliards d'années, 600 millions bi suuf si amee ak léegi. Suuf si yàggul.